La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Loolu daal daanaka duma ko mën, parce que man nu ma ko gisee mooy damay topp ci tànk yu baax yi rek, waaye daanaka foog ma dinaa fa mos a mën a yegg, sauf si Yàlla dogal ko, parce que sama papa daal fu mu yegg, fu mu jaar, daanaka Yàlla mayeegu ma ma am expérience bi, waaye admiré naa ko bu baax te dinaa jéem rek, te daanaka ci life bi jéem rek nga mën. C'est ça. Tamit tey c'est une journée difficile. Ma tiim ndongoy daara yi yëpp, ndik xam naa ne am na ay fois sax yéen lay faral man, n'est-ce pas? Parce que xam naa fu mu leen teg ci xolam daal. Kon tey xam leen ne tiimu leen Samuel sax, da ngeen tiim seen mag. Man ci yéen laa bokk, n'est-ce pas? Man dama gëm ne Yàlla suy boole nit, lu gën a am solo mooy su jegee deret, n'est-ce pas? Su fekkee ne daf leen boole ndik Yàlla, te daanaka yéen ñëpp Yàlla boole nañu ndik moom, ndik alxuraan bu mu ñu wàcceel, ndik yonente sallallahu alayhi wa sallam, ndik sëriñ, ndik Cheikh Ahmadou Bamba, ndik sëñ Saliou, ndik Cheikh sëñ Cheikh Mbacke. Kon daal bëggoon naa ngeen ñaanal sama papa bu baax, suñu papa bu baax, si mu génn, mu gaaw a génn si xat-xat yu mu nekk, si barki Yàlla, barki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmadou Bamba, barke Serigne Saliou, barke Serigne Cheikh Mbacke. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Wa rahmatullah. Aouzu billahi inna waliyallah. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom defal na jàmm ak tawfiix te defal nu yokk ak yokkute si barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal sunu sëriñ, di ñaanal sunu sëriñ Sëriñ Saaliw, Yàlla dolli ko ay leer te yokk ko si barkeb Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal sama soppeeb Sëriñ Samba, Yàlla na Yàlla dolli ko te fayal na ko si barkeb laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Di ñaanal Sëriñ Seex Mbàkke, Yàlla dolli ko wér gi ak gudd fan gi ak kattan gi ak man-man gi si barkeeb laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Di ñaanal nag wax ji nag xam naa la ko tax a jóg sax, dina ñaanal suñu soppe Samuel Sarr, Yàlla dolli ko te yokk ko te génnee ko ci xat-xat yi mu nekk ci barkeeb laa ilaha illallah. Ndax kenn ku ne xam na taxawaay ba mu daa taxawee njaboot gi, waaye ren nag Yàlla dogal na ni jëmmam ñëwul, waaye takkandeeram ñëw na, ñëw fas yéene taxaw taxawaay ba mu daa taxaw. Di ñaan Yàlla dolli ko te yokk ko ci barkeeb Serigne Saliou. Xanaa dañuy maase ñun ñëpp rek ñu ñaanal Samuel Sarr, ndax bari na taxawaay yu muy taxaw dong daara yi. Loolu moom xanaa ñun ñii moom kenn ku ne xam na ci dara, kenn ku ne xam na ci dara. La muy def ci daara ji bari na, la muy liggéeyal sëñ bi bari na, waaw. Waaye daal di ñaan Yàlla sunu borom génnee ko ci lii mu ne, te di ñaan tamit wuutaatam bii nii Yàlla defal ko wér gi ak gudd fan gi ak kàttan gi ak man-man gi ci barkeeb Serigne Saliou. Ndax dong yi yëpp de seen xel mi ngi Samuel Sarr. Waat naa ci Yàlla, lii ma wax nag maa ngi koy seedaloo Yàlla suñu borom. Fan yëpp nag ñu ngi ci di ko ñaanal. Wax ji nag maa ngi koy seedaloo Yàlla suñu borom. Fan yëpp ñu ngi koy ñaanal ñaan gu wér a wér goo xam ne xam naa ne amut yem, waaye te it ba nii nag duñ jug si di ko ñaanal. Ndax jàpp naa ne nit bu la defaree lu rafet da nga kaa war a fay lu rafet ak nu mu mën a demee. Ndax nit bu la defaree teraanga faw nga defal ko teraanga. Ñu nag sunu teraanga jëw na ji nii moom faw ñu jug siggi te ñaanal ko Yàlla génnee ko ci jafe-jafe yi mu nekk. A'uuzu billahi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.